Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aoudu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uudu bika min hamasati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi yéen ñi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñi ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek, saa yu màggal jotee dañuy bëgg di def ay jotaay xam-xam, di ko ànd ak borom xam-xam yi ngir waajale ko màggal gi, maanaam jàppale ko Serigne Touba ci màggal gi, ci bernde bi jëm ci wàllu rooye. Kem ni nga xam ne nii noonu la ñuy jàppale, noonu la ñuy màggale ci bernde yi jëm ci yaram yi. Lii di ay jotaay yoo xam ne nii noonu lañ ko baaxoo, dañuy seeti ay borom xam-xam yu ñëpp rafetlu seen xam-xam, di siq ak ñoom ay jotaay yu bari ci fànn yu bari. Gis ngeen ne jotaay yii ñu weesu yëpp ñi ngi doon waxtaane tasawuf ak xasiida. Gis ngeen, topp ngeen jotaay yi, gis ngeen waxtaan yu rafet yi nga xam ne ak xam-xam bu rafet bi fi génn. Ñi ngi ci ñeenteelu émission bi tey jii incha allahu, di ko seqaat ba léegi rek ak ki nga xam ne nii moom mooy Serigne Mbacke Mouhamad Deme, di ko gën a siyaare bu baax a baax ci màggal gi, di siyaare mboolem gan ñi nga xam ne ni ñoo ñëw siyaare si fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon dañuy wéyalaat rek waxtaan wi ci Serigne Mbacke Mouhamad Deme, joxaat ko kàddu gi mu wéyalaat ñu ci visite bi nga xam ne nii moom la doon def ci xasiida yi, di ko dëppale ak tasawuf, ak di jël tasawuf di ko dëppale ak xasiida yi. Jawla boobu ñu nekkoon ba léegi ñu ngi koy wéyal. Kon dañuy def lu dul rek bàyyee ko kàddu gi mu wéyalaat liggéey boobu incha allah. Kon sëriñ bi, ñu ngi delluwaat di la nuyu, di la ziar, di la sant bu baax ci disponibilité bi, ndax xam nañ ne sa jot manqué na, waaye nga may ñu ci loo xam ne nii daanaka xaw nañoo jomb. Waaye nag loolu tam sa liggéey la, ndax xam naa da nga ci bég, ndax sa liggéey yëpp mooy tasaare xam-xam. Waaw, tasaare xam-xam ak kem ni nga xam ne suñu slogan mooy balal lu xam-xam, tasaare ko ak sàmm ko. Looloot yow moom ngay def. Kon dafay mel ne kon ñoo bokk liggéey bi. Kon incha allah ñu ngi lay delloowaat kàddu gi rek ñu wéyal liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamine. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sof sunuy wax rek ci sa wax noonu nga ubbee ci musulu gi yëpp, ñu ngi koy aminu di ñaan Yàlla boole nu yool bi ak ñi ñuy déglu ñëpp. Ni nga ko waxee woon, sunu jotaay bi ñu ngi koy sof ci jotaay yi nga xam ne rek jàlloon na fi ci benn ëttu waxtaan wi muy xasaayid Sëriñ Tuubaa ak tasawuf. Duma leen fàttali li jotoon a jàll ci jotaay bu njëkk ba ak bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi. Bii mooy suñ ñeenteel la jotaay. Ña nga toll woon ca xasida gu ñuy wax Maxaaliqu Niiraan wa Mafatihul Jinaan. Moom itam ñu ngi wëyal ni nga ko waxee sunu wisit ci biir xasida Sëriñ Tuubaa yi, naka la ñu feese dell ak maani suufiya. Waaw, maa wax naa ne waa tasawuf dañoo am seeni terme, dañoo am seeni baat, dañoo am seeni maanaa ak seeni thème. Yooyu yëpp nag bu ñu duggee ci biir xasida yi danañu xam ne xasida yi Sëriñ Tuubaa yi yëpp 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 manees na koo wax. Maanaam xasida yi sufiyanke la. Xasida yi sufiyanke la. Te ci jukki woon naa yenn ci thème yi nga xam ne mooy yitteel suufi bi. Ci xasida yi fi romb yëpp boo ci dugg rek, thème yooyu nga fay fekk. Moo yooyu ak terme ya nga fay fekk. Waaye boo ñëwee ci fii ñu toll woon, Sëñ Tuubaa nga fay wax lu jëm ci jihaad. Xam nga jihaadu nafsi. Jihaadu nafsi maanaam ab sufiyanke du toog mukk ba jóg wala mu wax ba wax ji daan te waxul jihaadu nafsi. Sëñ Tuubaa ngi wax fii rumu jihaada nafsi ci Mafaatihul Jinaan wa Maxaaliqul Niiraan. Rumu jihaada nafsi yaa ixwaani fa lakumu xadan bihil jinaanu. Na ngeen di góor góorlu ci xeex ak seeni bakkan, ndax ci ngeen di amee àjjana bu ëllëgee. Man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu laa yaxtawi fawaida. Dem na ba ne ku dul taqoog jihaadu nafs doo am ay njariñ. Doo ami njariñ. Gis nga moom ni mu ko defee muy priorité. Wa man yudim Ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi. Gis nga sun baat ba ñëwaat na. Xululu rams. Képp ku taqoo ak xeex ak sa bakkan, da nga texe boo demee bay dugg bàmmeel. Wa in suriftimu ila al jihaadi fa xaddimu daalan min al aadi. Mi ngi andi nag waaraate woo xam ne waaraate suuf yi mënu koo gën a xóot. Ndax ma ngay wax ci jihaad, waaye di wax nan la nit ki mën a jihaade. Ma ngay faram fàcce nag. Wa in suriftimu ilal jihaadi fa xaddimu daalan min al aadi. Nee na ku ci jublu ci jihaad na jiital ñeenti noon. Ma ngay giñ la ma waxoon ne suuf yi fonkul ngiñ. Li fi sunna fi sariya nangoo giñ rek la suuf yi di giñe. Muy ñu tuumaal la loo defut, wala ngay wax dëgg goo bëgg nit ñi gëm ko. Loolu rek tax ñuy giñ ñoom. Moo tax mu ne waxuwa mu jihaad boobu la amriyal jihaadul akbaru. Xeex ak bakkan giñ naa ne mooy combat bi gën a mag. Kama bihi anhum ataana al xabaru. Booba ma ngay junju la yonente bi waxoon bañ jógee ca xeex ba nga xam ne ca lañ ubbee woon Màkka, mi fatu Màkka. La yonente bi waxoon, saxaaba yi jàpp ne léegi xeex jeex na. Léegi les rek mooy toog te organiser nag, jéem a dund mel ne ku dem ba ku bay daal ba am mbayam ñor. Yonente bi ne leen léegi jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñi ngi dugg jihaad ji mag. Maanaam jihaad jooju ñu jógee nga xam ne mooy jihaad ji nga xam ne ci la tànk ñenn ñi seen tànk lañ ñàkk, ñii seeni loxo, ñii seeni bët lañ fuq, ñenn ña dañoo dee. Moom la yonent bi tudde jihaad ju ndaw. Saxaaba yi nag tiit ne ko waaw, jihaad di ñu jógee bu dee ju ndaw, kon ju mag ji ngay wax fu mu nu jëme? Sëñ Tuubaa ne wa huwa al amri al jihaadul akbaru kama bihim anhum ataana al xabaru. Mooy jihaad ban? Mooy xeex ak bakkan ak adduna ak seytaane ak bànneex. Nafsan wa dunyan thumma seytaanan lain hawan fa kulluha aduwun laa yalin. Nee na ñeent ñooñu ay noon lañ yoo xam ne du ñu nangu mukk nga gañe leen. Boo melee ni ku leen jekku it, bu ñu melee ni ku jébbalu it, seen jébbal googu du jébbalu dara. Jekkane ko rek lañ bëggaat. Waaye mu xamal la ne la ñeenti noonu yooyu nga xam ne mooy noonu yu mag yi nga xam ne kuy def jihaad ju mag ñoom ngay jànkoonteel, ñoom ngay jàkkaar lool. Ku ci ne am na ngànnaay, am na kaso boo ko mën a tëj. Ennemi bi nag boo xamee ngànnaay lam yaakaar, nga fexe ba fekk ko fa mu ko denc, nga jël ko jiitu ko ci. Ba noppi jël ko ne ko ràpp ci kasoom tëj ko. Ene noon boobu moom gañe nga ko. Moo tax mu ne la lil kulli sijnun wa silaahun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Ku ne ci ñoom ñeenti noonu yii dafa am ngànnaay loo xam ne moom la yaakaar, waaye am kaso boo koy tëj.
Moom seytaane, bànneex, bakkan ak àdduna.
Ak àdduna. Nee na ku ci ne jëlal ngànnaayam nëbb ko ba mu dese loxoy kese, nga fexe ba jàpp ko, ne ko dugal, ne ko yomb ci kaso, ne ko ràpp tëj. Aw ayam daal di jeex. Lil kulli sijnun wa silaahun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Dugal ko ca kaso ba tëj ko, jël ngànnaay la détruire ko. Mu lay wax nag ñeent noon bu ci nekk luy ngànnaayam ak kaso boo koy tëj. Xam nga lii mooy solution. Fa nafsu bil juuci tawili tusjanu wa ma laha xaydun siwaahu yu'lanu. Nee na bakkan xiif moo dib kasoom. Amul benn kaso bu weesu xiif. Boo ko xiifalee rek mu daal di mokk. Amma silaahuha allasi xat tamnau bihi lmutia min hawan fa sibaahu. Nee na ngànnaayam li nga xam ne ci lay nërmeele nag nitu yàlla kuy wuti yàlla, nee na mooy ab reggaay.
Xam nga ma ngay dellu ca yaa way xat timsin li tawaay.
Yata jam jëm mu ngoog ay waxam lu mu yàgg-yàgg benn sens lay am. Boo ko toppoon lam wax ba muy toll ci at sàngam, bu dundaatoon 20 at nga dégluwaate waxam, même sens bi lay am. Du juyoo mukk. Loolu la pas-pas baa ko waral. Waaw, ma ngay woy nee na wasijnu dunyan uslatun bi ilmi wa amalin li wajhi mu'til fahmi. Wax na la kasob, wax na la kasob bakkan.
Bakkan, waaw.
Nee na la mooy xiif. Ngànnaayam mooy regg. Bu fexee ba nga regg rek gañe na la. Dana yaar jaar na yoonu gañe na. Waaye boo ko xiifalee rek dooleem daal di jeex. Waaye nee na àdduna ab kasoom mooy wéet, waaye wéetaale xam-xam. Te la nga xam nga di ko jëfe. Gis nga uslatun bi ilmin wa amal, waaye li wacc muutil fami. Oustaz, wooyu faaw ñu taxaw ci. Wéet baax na, waaye wéet wéetaale xam-xam Moo gën. Waaye wéetaale xam-xam booy jëfe moo gënati. Waaye wéetaale xam-xam booy jëfe ànd ak yéene ju sell moo gënati.
Ce.
Kon ñeent yi bu ci manqué, wéet ga rek wéet rek la tudd, tëju la tudd, tëju. Nit mën naa tëju di fo, wala muy sànq waxtu, wala muy mooy yàlla.
Dëgg la.
Waaye wéet gi Sëñ Tuubaa tax muy wax mooy wéet fekk yóbbaale nga bagage yu mat, bagage yi xam-xam, waaye pare nga pour jëfee ko, waaye sellal nga sa yéene ngir yàlla. Lii mooy wéet gi nga xam ne mooy jël kaso, mooy jël àdduna tëj ko ci kaso ba noppi damm ngànnaayam. Wa sijnu dunyan uslatun bi ilmi wa amalin li wajhi muutil fahmi. Waaye nag ngànnaayam, amma silaahuha alladi bihi tubiit fa huwa al muxaalatatu fi xeyri mufid. Nee na ngànnaay li nga xam ne ci la àdduna nërmee la nitu yàlla ku jëm ci yàlla, nee na mooy jaxasoo bu amul njariñ. Al muxaalata fi xeyri mufid, lang grand place yi xew.
Waaw.
Grand am na grand place yi baadoo la sama maas gi, waaye am na grand place yi borom barke.
Lu wér la.
Grand place nag benn baaxu ci.
Benn baaxu ci.
Benn baaxu ci, yëpp a bon. Ma jàll su saxaawa la ko Sëñ Tuubaa tudde.
Ce.
Ma ngay ñëw ci seytaane. Wa sijnu seytaanin bila xilaafi dikrul ilahi al maanii al muaafi.
Ce.
Wax na la kasob bakkan, wax na la kasob àdduna, wax na la, mi ngi lay wax na kasob seytaane. Nee na ci lu dul benn sikki sàkk, nee na mooy tudd yàlla mi nga xam ne mooy tere bàkkaar yi, tey mooy musula ci lu bon. Waaye ngànnaayam li nga xam ne moom lay bocc jëmee ko ci nitu yàlla mooy sàggan. Ku sàggan rek seytaan man la. Amma silaahuha allati yasuulu bihi mutian fa huwa alxufuulu.
Huwa alxufuul. Ce.
Wa sijnu lil hawa sukutun amma lam yaku da faidatin wa anama. Nee na kaso ci bànneex bakkan mooy noppi ci loo xam ne amul njariñ te sa yoon nekku ci. Boo amee njariñ sa yoon nekku ci. Nekkete mbir dana am njariñ waaye sa yoon nekku ci.
Ce.
Mbir sa yoon dana ci nekk waaye amul njariñ.
Amul njariñ.
Kon na nga boole bu bala ngaa dugal sa làmmiñ ci mbir, sàmm ci ñaari mbir. Na nga ca sañ a wax, waaye na la amal njariñ.
Lu wér.
Amma silaahu allasi bihi yasuul shaxsan fa kasratul kalaami fi lfudul. Bari wax ci ay caaxaan mooy armam. Bu fexee ba nga dugg ci rek, gaña na la.
Ce.
Wax na la ñeenti noon yi, noon bu ci nekk kaso ba nga koy tëj ak ngànnaayam lam am yaakaar ko nga jël ko damm ko pour man koo gañe.
Te mel daa mel ne lii boo demee ca kunkaati man fekkaat fa yii yëpp.
Waaw, Laltaay ja la, laltaay ja, ndax gone lay waxal fee.
Waaw, lay taay jala. Waaw, waaw, fii nag moom waaw.
Fii nag dafa généralisé. Waaw, ma ngay wéy nee na minal jihaadi ay yuhaafisa ala hududi rabbil arshi jalla wa ala.
Est-ce que
Xam nga boroom xam-xam yi diine yi dañoo jàpp ne li njëkk a war ci mukallaf mooy mu sàmmonteeg dayal yàlla yi. Dayal yàlla yi mooy ay frontière am. Fi yàlla rëdd ne bu kenn weesu fii, ku ne daa war a fexe bañ a weesu foofu. Bañ koo jege sax la ñuy wax ñoom waa tasawuf. Duñ wax nga bañ koo jéggi, mais dañ naan bu fa jege, bu fa jege.
Bu fa jege.
Moo tax mu ne wa inda amrihi wa nahyi yaqif wa an yatuba kulla aynin muxtarif. Xam nga lii tudd noo ko fu dul fii, ma nga ca Jawharun Nafis. Bi dambihi li rabbihi min xabli an yakuna saaxitan alayhi saman. Maanaam lii lenn loo xam ne maanaam na ko askan ku dul suuf yi amu fi.
Lu wér.
Du terme yi, du maanaa yi, du baat yi, du tem bi. Amu ci lenn loo xam ne mënees na ko askan kenn ku dul suuf yi. Kon kenn ci nun réerewut ne ma xaalixu niiraan ni xaside yi ko jiitu woon mel rek noonu la mel moom mii. Waaye gis nga waa tasawuf ni ñu fonke sàkk lu lew, sàkk lu lew, gis nga ni ñu ko fonke ak wattandiku lekk lu xaraam. Ma ngay wax ci même téere bi ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li sel jalaali. Na ngeen wattandiku, na ngeen góor-góorlu ci sàkk lu lew, ndax sàkk lu lew kat mooy tax a jege yàlla. Waaye sàkk lu lew am ko du boo ko amee ba noppi nu la neex nga dundee ko noonu, lu la neex nga jëfandikoo ko. Daa bëgg boo ko amee nga am na yoo ci war a sàmmonteel. Moo tax mu ne wajtahidu in niltumuha fi ixtisaar an shibaain. Ndekete sëñ Lamin ab reggaay araamaluñu ko rek ci lu lewut. Lu lew waxuñu nga regg ca, dañoo bañ nga dugal ko sa biir. Waaye li la lew domm lañ bañ nga regg ca.
Ce.
Li la lew domm lañ bañ nga regg, loolu mooy waa tasawuf.
Ce.
Keneen ku dul ahlu tasawuf la nga liggéey ba mu lew la sañ nga caa regg. Waaye nag ñoom ab reggaay lañ araamal ci li loo lew.
Nga xam ne moom bu dul bu lewut moom dañ ko jëlale moom bu ko jege moom.
Xalaatuñ ko, duñ ko laal. Lu lewut lu xaraam lañ ko tuddee.
Waaw.
Li la dagan nag nga xam ne yaa ko moom, loolu lañ araamal nga regg ci.
Yaa ko moom, loolu lañ bu ca reg. Ce.
Moo tax mu ne wajtahidu in nultumuha fi ixtisaar an shibain.
Nan la lan la taxé ab reggaay? Nee na huwa ra'su ixtiraar. Nee na ab reggaay mooy bopp, mooy dayob ak mbewte.
Ce ab reggaay.
Wajtahidu in niltumuha fi ixtisaar an shubahin fa innahu ra'su ixtiraar. Mooy wey nee na id sibau shaxsi min alxalaali mabda'u kulli charri fi l ahwaali. Nee na reggug nit ki ci li ko lew mooy safaanu lépp lu bon te ñaaw.
Ce.
Nga xam ne lii kon mooy dëgg-dëgg dundiinu sufi. Day góorgóorlu ci lu lew bu dee fàggu. Waaye bu fàggoo ba am lu lew day fexe ba bañ caa yàq boppam ci ab reggaay. Da cay mos rek lu mën a jaamoo Yàlla. Ma ngay wéy, ma ngay wax gàkk yi nekk ci reggaay. Ndax tàmbalee na ko ci ne istibau shaxsi min al xalaali mabda'u kulli sharri fi l ahwaali. Ndax reggaayu nit ki ci li lew mooy tàmbalekaayu lépp lu bon. Nee na ab reggaay fiihi min al ayaati fiihi min al afaati maa laa yuxsa minhu tafi sittun xunaali tuxsa. Nee na ab reggaay li ci nekk ci ay lor kenn mënu koo lim, waaye danaa ko tënk ci juróom menni mbir. Nee na ab reggaay day wowalub reggaay ci lu lew.
Ci lu lew.
Nee na day wowalub xol, day yàqum xel, day yàq it ak mokkal, dootu mën a mokkal dara borom. Tey day diisal ay cër ci jaamu Yàlla, doo sawar. Tey day dimbale seytaane, tey day tax bànneex yi sa bakkan miin ko. Kon manees na ne kon maanaam day dooleel seytaane ci nit ki. Ab reggaay nee na juróom-benn yi lay def.
Nga xam ne moo nekkoon ngànnaayul bakkan.
Bakkan mu ngoog.
Waaw.
Léegi nag gis nga def na bépp mbamb, bépp danger ci fàggu lu lew ba am ko ba noppi topp ci sa bakkan. Waaye la lewut moom daa bëgg boo dee wut nga bàyyi xel la lewut ba bul dugal dara lu lewut. Ndax nee na li lewut boo ci lekkee ab dërëm jaamu Yàlla du la yomb.
Du la yomb.
Te boo demee ba def koy la nga xëcc ba def ko it Yàlla du ko nangu.
Ce.
Kon waa tasawuf ñoom seenu yoon mooy yoon wi gën ci nit. Doonte yoon wu diis la, yoon wu jafe la, ku Yàlla dimbali rekk moo ci mën a jaar. Danaa tëje sëñ Lamin li ñuy wax koor. Nga xam ne boo demee ci fuqahaa yi nee nañ koor mooy bàyyi lekk ak naan ak yi yàq koor li dale fajar ba jant so ànd ak yéene. Noonu lañ ko définir. Waaye boo demee ci waa tasawuf, Sëñ Tuubaa tënk na seenu koor. Nee na summa siyaamu fantabhi lam yanxasir fi adami al akli faqat laa taxtarir. Nee na koor ni ko waa sharia islamiyya, ni ko waa fiq waxe, bàyyi lekk ak naan ak luy yàq koor la dal fajar ba jant so ànd ak yéene. Nee na loolu ab xamle rekk la, waaye loolu du koor, loolu yëmut ci koor. Nee na bari na koy woor ci mbooloo mi wooree noonu du am ci kooram lu dul xiif. Ñu koy déglu ci xanaa mu wax ñu kon luy koor ci waa tasawuf, mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi.
Ce.
Nee na koor ci waa tasawuf, koor dëgg-dëggi koor, koor gi mat te complet, mooy nit ki wooral mboolem cirim yi ci njuumte.
Ce.
Amsik an nazari lil xaraami wal mashi wa samci ma al kalaami fa wa kullu fikratin radiatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima.
Ce.
Nee na ni nga bàyyee lekk ak naan ak li yàq koor dale fajar ba jant so ànd ak yéene, noonu ngay bàyyee li bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat.
Ce.
Nee na loolu mooy koor waa tasawuf. Te it boole koog doon na tere regg ci lu lew ba nga wóorut, waaye boo wooree nañ la gën a bon. Moo tax mu tekke lii ma nga ca Masaalik: wala tukassiri suhuura wal futuur mumtali al batni fatuxramal ujur.
Ce.
Nee na boo wooree ba ngoon sa alal ji la lew doom nga xam ne yaa ko fàggu ci anam gu dagan, nee na bu ca xër, na nga mos rek loo mën a dëgërale say cër ba mën a jaamu Yàlla. Ndax nee na woor ba ngoon nga lekk ba suur ci loola lew day wàññi bi yool. Fa kullu man amla batnahu taam wa akthara surba alayhi wal manaam fa innahu maa al bahimati istawa isfaatahu xayrun kathirun fatawa.
Ce.
Nee na woor ba ngoon nga jël ci sa alal jëla leew nga lekk ci ba suur, nee na boo ko defee yaag nag wi yéene yam wala yaag jur gi. Nee na lekk ba suur ci waa tasawuf ak juróo ko def bàyyi ma, waaye nit du lekk ba suur.
Est-ce que.
Loolu dëppoo na ak waxe yonente bi. Yonente bi dafa waxoon ne ab jullit daa war def biiram ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk mu def ci lekk, xaaj bu ñaareel mu def ci ndox naan, bu ñetteel mu bàyyi ko di ci noyyee. Nga xam ne kon lekk ba suur moom Kon nitug diine du ko def.
Dëgg la, lu wér la.
Nitug Yàlla ka ba mu amee aw ganam, indi leen teraanga yi, ñu añ ba noppi mu ñëw ne leen mbaa xéwlu nga, ñu ne ko waaw, lekk nañ ba suur. Suur nañ këll kay. Lu mu leen ci tegal def ngeen lu bon. Gannaaw suur ngeen këll def ngeen lu bon.
Est-ce que
nga xam ne waa tasawuf ñoom duñ rek, dañuy mos rek pour nga jaamu Yàlla.
Ca la leen lew.
Waaw, la leen lew. Lu xaraam moom waxuñu ko, boole ñu ko ci seen itam.
Waaw, ca macha Allah.
Kon macha Allah, loolu ma nga ci Masaalikul Jinaan. Boo ko toppoon it dem na ba nuróole kii lekk ba rek sa aku jur. Wa baaduhum yaakulu aklal baqari waxta futurihi wa waxta sahari hatta yakuna batluhu thaqila jiddan fa saara xalbu mashxula. Nee na am na ñoo xam ne bu ñu waree ba ngoon dañuy lal xéewal yi, teg ko fu nañu teg fa, lu nañu lekk ko. Nee na mujj seen biir bi na dadd, duñ mën lu dul jaaxaan di raay biir bi, duñ naafile, duñ jàmm Yàlla, du jàng Alxuraan, duñ sàkk tuyaaba. Fa saara xalbu masxulun an sikri rabbihi wa yaddaa siyaam. Te boo ko xamee damaa wor. Wa huwa laa yahwi fatilan fi lxiyaam. Mu musul ko ne aadana allahu min alxururi wa kullu ma yaduru fi duhuri. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacke, jërëjëf mbokk yi, waxtu yi moo ñu dab ci julli gi. Incha allahu taala bu soobee Yàlla ñi ngi dikkaat ci yeneen jotaay ngir àggale ko, ndax ab silsila la rek boo xam ne nii dafa war a wéyandi di dem ba keroog muy àgg. Kon képp koo xam ne nii bëgg ngaa jariñu ci waxtaan wi rek, mën nga koy tàmbulee ca njëlbeen ga di ko topp ba ca mujj ga. Incha allahu dañuy waajal waxtu wi incha allahu te ñëwaat wéyalaat waxtaan wi bu ko Yàlla dogalee incha allahu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar.